Auzu billahi mina sheytaani rajim. Mbokk yi, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mbokk yi, suñ ko waxee, war ngeen a yëg li ngeen xam ni moom moo xew démb tey fii ngeen xam ni moom mooy Sénégal, ci quartier bu ñaan Malika, ci Malika Plage. Alors mbokk yi, dañ naan auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Mbokk yi, fii ci Medina TV tey dañoo génn ci beneen facette boo xam ne yaakaar naa àdduna yëpp yëg nañu ko, moo waral ñu wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mbokk yi, tey su ngeen gisee sax jàmbaar ji ngeen seen muy taalibe Serigne Babacar Sy, ñu naan ko Saltige Fatou Ngom. Alors yéen ko gis ci biir géej gi, yéen ko gis ginnaaw image yi ngeen di seen, moo waral PC yooyu ngeen xool. Gis ngeen ci biir géej gi mi ngi def ay tour, yéen a ngi ci seen ci biir image yi, ma nga fa yor ay dugub, lii di guro, lii di soow. Alors tey su ngeen gisee mu ñëw fii, dafa am li ko tax a jóg, surtout rawatina li xew démb. Li xew démb mu doon loo xam ne lu metti la. Benn koo xamante ni say ku ne am nga njaboot, 15 xale yoo xam ni lab nañu. Alors tey moom ci jamono yële passé, su fekkee ni yàgg ngeen ko seetaan, am na lu mu waxoon ci xale yi. Donc li mu waxoon ci xale yi mooy nañu moytu géej gi, nawetu ren bi ndox dana bari. Alors te nañu moytu géej gi, surtout képp koo xam ne yor nga njaboot, sóoraaleel ka ni nawet bi bul bàyyi sa doom dem ci géej gi. Amaana tey mun nañ wax ni taw sax amagul, ngeen gis ni 15 xale dee nañu. Alors tey looloo waral tey jàmbaar ji génn, ngeen gis tey mu doon def ay ñaan ngir aar njaboot gi. Mais du ñu guddal, dañ koy bàyyi mu nuyoog waa àdduna ñu koy seetaan, ñu soog a ñëw ci question yi ak par rapport ak tey lan moo waral li ñu bàyyi la nga nuyoog ñu lay seetaan.
Maa ngi nuyoo àddina bépp. Monde dans le monde yëpp. Sénégal ba Afrique. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baalaq te di leen balu. Di leen ñaanal gudd fan, di ko ñaanal sama bopp ak njaboot gi bépp jullit.
Amin. Alors dañuy ñëw ci question yi directement. Tey dañu ànd ak yow déplacé wu ak équipe Medina TV, ñëw fi nga xam ni moom mooy plage u Malika.
Waaw.
Li fi xew démb, 15 xale dee nañu.
Looloo ma tax a génn.
Alors mu doon loo ñu waxoon, tey ñu ñëw ñu gis la ngay def ay image di génne ay sarax, lan moo waral lii?
Xanaa rek nag nga xam ne njaboot gu ne njaboot nga. Te ñi ñëpp samay njaboot lañ. Du njaboot gi nga jur dong mooy sa njaboot.
Déedéet.
Njaboot jàmbur ñi ñëpp njaboot la. Njaboot yu ne njaboot nga. Di ñaan Yàlla nag, di julli ci Seydina Muhammad. Yàlla aar nu, aar nu njaboot gi, aar bépp jullit. Xale yi nag nañu moytu ndox mi, di moytu géej gi. Nawetu ren bi dina neex, dina gaaw. Dina gaaw, dina bu baax. Waaye nag ndox mi bari na. Bu soobee Yàlla ak yonent bi. Li may ñaan Yàlla sunu borom, yàlla na ko Yàlla lewetal te seral ko.
Mais dañ la déggoon ci jamono yële passé nga ne ñu ndox dina bari, mais képp ku am sa njaboot na moytu géej gi, na nga ko téye. Bi nga ko waxee ci diggante démb ak tey, ñu for ni 15 xale dee nañu. Alors nga ni bi ma ñëwee ci defaat ay ñaan ci géej gi, gis ngeen xale yi taxul ñu bàyyi géej gi. Kon képp kuy waajur na nga jël sa matuwaay, te nga ni des na. Li nga ñu wax ci suuf da nga ñu des na.
Des na.
Des na de. Kon donc lépp ku mën a téye sa njaboot na nga ko téye, parce que lu ngeen di gis la.
Lu ñuy gis la loo xam ne day am ëllëg. Nuy ñaan Yàlla sunu borom nag. Képp koo xam ne yor nga njaboot, nañu bàyyi ndox mi. Nañu moytu géej gi. Génnoon naa fi ba wax ko. Waxan naa leen bu njëkk sarax bii. Maa ngi dellu si waat di ko waxaat. Ba ma ko waxee ak léegi di def sarax. Boo gisee ma génn nii di dégg fi ci géej gi sarax.
Ngir li xew
njaboot gi nga xam ne li xew démb. Te njaboot gi nga xam ne njaboot gépp njabootu jàmbur lañ. Muy doom yi ak ñi ci géej gi yëpp samay doomoot lañ. Su ma sañoon Yàlla sunu borom lu baax rek la ciy def.
Yàlla teel ma micro bu baax.
Yàlla su borom rek laa bëgg mu def ko ci. Yal na nu Yàlla sàmm, sàmmal nu njaboot gi. Te ngeen aar xale yi, téye xale yi. Ndax nawet bi dina gaaw, dina gaaw, ndox dina bari. Waaye nag géej gaa ngi roñ.
Musiba la ci géej gi. Alors Ok.
yal na nu Yàlla musal. Musal njaboot gi.
Ok, tey bi nga ñëwee di def ay ñaan, yaa ngi gis xale yaa ngi ci géej gi, taxul ñu bàyyi ko.
Xale yaa ngi fees dell ci géej gi.
Kon ça veut dire que lii dem te nee nga ñu la des moo ëpp.
Li des.
Li mu war a jël moo ëpp. Kon képp ku yor sa doom na nga moytu, tax lii loo gis la yow.
Li mu war a moo Lu nu gis la ba tax nu génn di def sunuy sarax ak di nu ñaan. La ma saraxa ca kër ga def ko ci sarax ca kër ga moo ëpp lii ma def fii ci biir géej gi. Te aar njaboot gi nga xam ne ñoo nekk, te ba ma ñëwee ci géej gi damaa fekk mu fees dell ndax xale yi. Ak téye leen xale yi te ñu moytu, di ñaan Yàlla def fi jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla aar njaboot gi xale yépp.
Amiin. Alors ci ban pexe? Parce que tey nee nga it d'accord téye leen seen njaboot, mais am na looy dénk gouvernement bi.
Waaw.
Moo waral tey nga ni gouvernement bi tamit nañ jël seen matuwaay. Bu fekkee ne xale yi mënuñoo bàyyi géej gi, ñoom ci mesure yoon jëloon ci feebar ba nañ ko jël ci lii nga xam ne moo xew ci géej gi.
Nañ ko jëlaat ci géej gi.
Parce que li muy jar dafa bari te du neen.
Du neen de. Li muy jël dafa bari. Ndax soo xamante ne nawet baa ngi jub si, ñu bon ñi ñëpp dañuy laxasu di dugg. Moo waral xale yi dee yi bari ci biir ndox mi. Nañu aar gouvernement bi.
Ñoom xale yi kenn mënu leen a téye ba téye demuñ ci ndox mi. Nuy ñaan gouvernement bi matuwaay ba ñu defoon ci feebar bii nga xam ne moom la ñu defoon, moom la defoon, na ko defaat ci ndox mi, géej gi, ndax xale yi dañoo dëgër bopp, kenn mënu leen a téye. Te géej gi li dee moo ëpp lii di kat mooy lii di kay ëpp.
Liñ dégg dem moo des, li des moo ëpp.
Nun dañu nuy dee ba tax nu génn. Ay saltige lañu. Dañu ñoo deey ba tax nu génn pour aar njaboot gi, te xale yi kenn mënu leen a tere géej gi, te géej gaa ngi roñ rek. Yàlla na nu Yàlla musal, musal njaboot gi yëpp, aar leen.
Alors nee na c'est juste que nañu gouvernement bi jël seen matuwaay, parce que tey Assane, juste rek ci kàllaama nasaraan par rapport ak tey ñi nga xam ni maanaam il faut ñu jël seen matuwaay, parce que gouvernement bi it ñoom soo gisee ñu génn, ñoom ay saltige lañu. Te gis nañ ni xale yi ba léegi taxul ñu bàyyi géej gi.
Bàyyiwuñu.
Ñi ngi ñëw démb 15 nit dee nañu. 12 personnes la ñu waxoon, mais bi ñu yeewoo tey 15 la ñu wax. Te loolu xëy na moom mii di saltige Ajaratu Fatou Ngom waxoon na ni ne ren nawet bi donte tawagul, mais ku ëpp sa doom na nga ko bu ko Na nga ko téye, bul ko bàyyi mu dem ci géej gi, parce que géej gi lu muy jël ci nawet sax moo ëpp.
téye.
Justement, aujourd'hui, nous sommes avec encore une fois de plus Saltigué Fatou Ngom, qui est revenu à la charge comme à son habitude pour réitérer son besoin de communiquer face à ce fléau qui a eu lieu hier, c'est-à-dire la disparition de 15 jeunes personnes, 15 jeunes Sénégalais qui avaient un avenir, un bel avenir promis devant eux. Maintenant, aujourd'hui, Saltigué Fatou Ngom, face à ce contexte, a lancé un appel à l'ensemble des parents, mais aussi au gouvernement, en l'occurrence particulièrement le ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique, Antoine Félix Abdoulaye Diome, puisque aujourd'hui la situation elle est grave et les jeunes ne veulent plus abandonner les bordures de la plage, la côte. Ils viennent, puisque les vacances s'approchent, pour véritablement se rafraîchir auprès de la plage, alors qu'il y a des risques. Elle est venue aussi pour faire des sacrifices. Et ces sacrifices-là, elle les prédit, elle les ordonne à tous les parents, mais aussi à l'ensemble des membres du gouvernement. Elle profite de l'occasion aussi pour lancer un appel au président de la République. Donc l'heure est grave et ce qui adviendra est plus grave encore, puisqu'il y aura encore d'autres disparitions. Et elle veut éviter ça. Pour éviter ça, c'est la raison pour laquelle elle a procédé à ce sacrifice-là. Je vous remercie.
Alors dafa baax, dafa li Assane wax ci kàllaama nasaraan ji ñëw ci wolof tuuti, maanaam ci gàttal tëj émission bi. Mooy léeg-léeg dafay baax ñu leen di déglu.
Waaw.
Parce que yu mel nii suñu leen dul déglu mun naa jur musiba cim réew.
Mu ngoog, ndax fii mu ne xale yi kenn mënu leen a téye géej gi. Kenn mënu leen a téye géej gi, te géej gi li ñuy jël daa bari. Te it nag gouvernement bi dafa war a génn sarax. Tuur deret ci buntu tefes gi. Ñaan ci Yàlla, Yàlla aar njaboot gi, xale yi ci biir ndox mi. Kenn mënu leen a tere géej gi. Dañuy ñaan nag Yàlla sunu borom aar leen, aar njaboot gi. Loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Ok, léeg-léeg tamit dañ lay faral di gis ngay digle ay sarax ci àdduna bi.
Waaw.
Léeg-léeg buy nawet di bëgg a jub si, nee nañ saltige yi léeg-léeg dañ leen di faral ngeen naan ndox dina bari.
Waaw.
Alors ren wax nga ñu ne ndox dina bari, waaye képp ko am sa doom na nga ko téye. Parce que nawet bi ci lay mbir yu bari di xewee ci biir géej gi.
Waaw.
Alors nawet mi ngi jub si, yan sarax ngay digal waa réew mi? Parce que léeg-léeg dañ lay faral di gis nga naan da ngay faral di def sarax, li ngay def sa kër sax sarax moo ëpp ko sax li nga wane tey ci géej gi.
Dëgg la. Li ma def sarax ci sama kër moo ëpp lii ma wane ci géej gi. Ndax dañu koo gis. Te it nag dañuy ñaan Yàlla sunu borom rek mu aar nu, aar njaboot gi. Te géej gi li muy yenu daa bari. Tali yi li muy yenu daa bari. Dee yi bari na, rey yi bari na. Ñu ngi rey, ñu ngi tii, waaye nag loolu bu defee ndax teyeef la de. Du lu ñu tey. Li ci roof yëpp dafa bari. Te nun saltige yi dañoo gis yëpp. Dañu nu koy dey, dañu koy xam. Lépp loo xam ne digle nañu ko fii ci sarax. Waaye bu nit fenee digal la sarax sax, na nga def sarax boobu. Ndax sarax day fang rek lu bon. Te day ubbi wërsëg. Day ubbi nit. Day def mëslaay ci nit. Gouvernement bi defal sarax ci réew mi. Tali bi bari na ay dee. Rey yi bari na. Ndox maa ngi jël, géej gaa ngi jël, tali baa ngi jël. Waaye Yàlla sunu borom yal na nu aar. Aaral nu njaboot gi ci kër geeg gi ci àll bi. Gi nu jural sunu bopp ak gi ñu jurul. Yal na leen Yàlla aar, aar njaboot gi. Xale yi kenn mënu leen a tere géej gi.
Déedéet, ndax géej gaa ngi nii, yaa ngi gis.
Géej gaa ngi mu ngi fees sama xol Ba fii ma toog.
Tu as vu les images comme fees del. Li xew démb taxul xale yi bàyyi tey.
Lii moo tax ma génn sarax. Waaw.
Ay xale yi am 3 at, 5 ans, 6 ans, 7 ans. ñoom ñooy ñëw
Ñu dem ci biir géej gi di sangu. Jaaduwul ku bëgg a sangoo ndoxum géej. Tànqal ndox nga yóbbu sango. Te nga bàyyi géej gi, bàyyi leen géej gi. Ndax nawet bi ñëw na te lépp da ciy roof, lu ne da ciy roof.
Te loo gis la te nee nga Nee nga lii ñëw, li xew démb, lii ñëw nar a gën a garaaw.
lu ñu gis la.
Kon nañu bàyyi na parents yi téye seeni doom.
Téye seeni doom te aar leen.
Jërëjëf. Aywa.
Kuy parent rek, na nga sàmm sa njaboot, aar leen.
Di leen tere géej gi, surtout nawet baa ngi jub si. Waaw.
Ok, mu nekkoon Saltige Fatou Ngom, c'est juste koo xam ni day yëngu lu jëm ci wàllum ñaan Yàlla, koo xam ni day yëngu lu jëm ci wàllum faj, koo xam ni dañuy résumé rek, day yëngu lu jëm ci wàllum seet, rawatina seet googee ci koo xam ni day tëdd ba gudd ñu dee ko. Alors Yàlla won ko loo xamante ne si amaana tey da koy gis. Bu yeewoo wax ko li xewoon ci li nga xamante ne si moom mooy géej gi, wax na ko semaine yële passé. Bi mu ñu ko waxee nañu am na luy bëgg xew ci nawet bi.
Mais dañ maa
Alors demagul sax ay jour, ñu gis ni 15 personnes dee nañu.
Dee nañu.
Démb li xew moo waral tey mu ne il faut mu def ay sarax. Ku xaarul kenn, am na lu mu digal na gouvernement bi, xaarul kenn, xaarul kenn. Donc am na lu mu digal gouvernement bi, ku ci ne am na lu mu la wax ne la yow sa wit yor nga sa njaboot, teel say doom, parce que ay xale yi am 3 ans, 4 ans, 5 ans ñoom ngay gis fii ci géej gi ñuy sangu, alors que tey géej amul bànqaas. Wax na ni ne géej dafa am borom, dafa am lu mu moom, te chaque année da koy jël. Kon donc yow mi yor sa doom mu lay tàggu géej, soo xamee teel sa doom. Alors bokk na sarax yi mu dégle que ni gouvernement bi ñoom suñ ko mënee def nañ ko def, parce que amaana tey jëmm ji taxaw ba bëri na lu muy gis ci réew mi loo xam ni wallahi lu ci bëri moo koy faagaagal boppam, mooy génneel boppam sarax, def ñaan Yàlla si mënu xëy ni dégg naa dat sàngam. Donc loolee mu nekkoon ki nga xamante ne si mooy Saltige Fatou Ngom fii, kuy yëngu ci wàllum ñaan Yàlla nag. Waaye tey dafa ni loolee taxu ko jóg, ndax li xew démb moo ko gën a tax a génn tey pour dimbali jaam Yàlla yi. Ñu ñëw ci dernière question. Or li nga xam ne moo ñu fi indi, wax na ko léegi, maanaam am na luy bëgg a xew ci fan yi ci làmb ji. Da nga woon na dootoo wax ci làmb, mais sa doom Balla Gaye de jël na ñetti avance.
Waaw.
Moment bi nekkul ci réew mi, am na ñu ko tiital loolu, lan nga gis ci moom?
Dara nag, ndax mbër dootu ko gaaw a daan ci làmb ji fii.
Moom Balla Gaye?
Moom Balla Gaye.
Mbër dootu ko gaaw a daan ci làmb ji.
Gaaw a daan ci làmb ji, maa ko wax.
Laa ilaha illallah, ah.
Mosuma wax ci làmb ji, waaye tey dinaa ci wax.
Balla Gaye mbër dootu ko gaaw a daan ci làmb ji.
Gaaw a daan ci làmb ji.
Jërëjëf, foofu la ñuy yem, daawul wax ci làmb. Donc mu nekkoon Saltige Fatou Ngom fii ci Dakar. Alors mbokk yi, numéro yi mooy affiché noonu ci bas d'écran bi. Yow mi nga xam ni soxla nga ko, am beneen yitte, soo ko woowee incha Allah mu faj sa soxla. Waaye lii moo ko taxoon a jóg tey, nee na xale yi nañu bàyyi géej gi. Tournel ma caméra bi nga xool, xoolal xale yi. Soo xoolee xale yi, gis nga xale yi, xoolal xale yi ca géej ga lañ jëm, ña ngay gis nga xale yi, xoolal bu baax, xoolal géej gi ni mel. Lii moo ko tax a jóg moom.
Lii ma tax a jóg de.
Gis ngeen xale yi, ay xale yu ndaw, xalaatuñ dara lu may dem ci géej gi. Gis ngeen, gis ngeen.
Te jàngaluñ ci kenn nage.
Te jàngaluñ ci kenn, c'est grave.
Jàngaluñ ci kenn nage, kenn xamu ci ni muy fee, dañuy jékki-jékki dugg ci ndox mi.
Tey saltige bi lii moo ko taxoon a jóg. Gis ngeen, xoolal xale yi bu baax. Donc di leen jox dig daje, gisal ngeen ko seen bopp beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf, Yàlla ñu Yàlla sàmm.